Moom moo tax loolu moo tax ñu ñëw. Ñu yàgg waxtaan nag man ak moom suñu jëmm jooju. Heure bu ñu dajee Ousmane la may wax, am na wala am. Waaw, kon Yàlla tey bu ko matérialiser tey jii, ça ne peut être un contentement sur man. Yàlla Yàlla jàppale si loolu. Si kàddu yooyu daal lañu bëgg a tàmbale di jox aussi Falla Moussa ni sunu kilifa nga ni, sunu jëwriñ a ngi nii, sunu lépp a ngi nii. Liggéey nañu nag mu doon ngor, doon xaalis, doon jàmbaar ku bëgg Ousmane nga dem. Yéen Yàlla jàppale.
Jërëjëf, jërëjëf doyen. Suñu mag bu baax yi moom bu xasee wax moom daanaka moom liñ ci sànni lu ndaw lay doon. Li ñu gën a am mbégte mooy dafa ñëw këram def seede bu rafet ci yow, donc suñu xel day gën a dal. Yàlla nag def ñu am délégation bi, délégation boo xam ne waa Magi Pastef, ndaw yi, soxna yi jiite ko madame Kébé, ñun ñëpp ñu ànd ñëw fii nemmeeku si la. Nemmeeku si la ndax nit buy yëngu dara ci ab dëkk, ci ab tund, dafa war a jël temps wu dem toog ak kilifa yi, waxtaan ak kilifa yi, dalal xelu kilifa yi ci li ñu fas yéene def, waaye surtout ñëw taataan, ñëw déglu, ñëw sàkku ñaan, ñëw jël si xel, jël si xam-xam. Ndax kat nit ki politique moom yéene rek nga am ci sa dëkk. Te comme ni ko suñu góor gi ñu demoon seede sànq waxee, def nañu bëy sa wi tànk. Donc ñun suñu gox bi rek la am, fii lañu am. Bu dee dañuy wane njàmbaar, fii lañ ko war a wane. Bu ñuy waree xereñteef, fii lañ ko war a commencé. Te góorgóorlu suñu gox dina tax ba ñeneen ñi bu ñu gisee ni ñuy góorgóorlu fii, xëy na ñu inspiré wu ci jéem a defar gox seen gox. Donc tànk yi ñu fi andi muy tànk yoo xam ne lu Ousmane Sonko gërëm la, tànk yoo xam ne fi ñu toll ci réew mi dañ ko soxla, muy tànk dox mbokk, tànk dox jàmm, tànk waxtaan, dalal xel yi, ñu ànd booloo nekk benn, jublu si liggéey bi. Ndax politique moom du lenn lu dul jëfee xam-xam, jëfee dëgg, fas yéene liggéey ndax yërmande goo am ci sa askan. Ndax noonu lay tënkee politique. Donc tànk yooyu moo ñu fi andi. Du ñu guddal ci wax bi. Li ñu fi andi mooy taataan, li ñu fi andi mooy sàkku ñaan, li ñu fi andi mooy waxtaan ak yow nga jox ñu yóbbal boo xam ne fu ñu mën a toog dinañ ko ngànnaayoo ci xam nan la ñuy toogee, nan la ñuy jëfee. Ndax kat xëy na ay ndaw lañu, xëy na Yàlla jox nañu kàttan, xëy na Yàlla jox nañu jot bi, xëy na tey am na loo xam ne ci dëkk ñun la war, waaye nag ci seeni digal lay doon, ci seeni orientation lay doon, ci seen kaw ñaan lay mën a doon. Donc loolooy tànk yi tey, muy tànku nemmeeku, tànku ñëw suñu kër. Bu dee doyen bi fii këram la, ñun fii suñu kër la. Donc ñëw rek sëñ bi, loolu moo ñu fi andi. Di jéggalu nag ci xëy na xaar bi tax yoon wi xawoon na doy waar, boo buggee jógee Dakar ñëw. Di jéggalu bu baax a baax. Di la gërëm tam ci dal bi, ndax biñ ñëwee gis nañ ni ñu accueillir, seet na suñu xol lool, seet na suñu xol lool. Donc di lay gërëm vraiment, di am mbégte toog ak yow tey, di ñaan Yàlla mu bàyyi la fi, ñaan Yàlla mu yàggal la fi, ndax kat xëy na tey lañ fi ñëw, waaye xam nañ li ngay def ci dëkk bi, xam nañ sa taxawaay ci dëkk bi, loolu umpul kenn. Donc balaa dara dañ lay gërëm, di la sant, di ñaan suñu borom mu bàyyi la fi bu baax a baax a baax, ànd ak wér, ba nga mën ñu dimbali encore une fois ci ñaan ak ci taxawaay.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Gannaaw ba ñu leen nuyoo, dalal leen, tatagal leen, ñoo ngi leen di ziyaara, ñoo ngi leen di nuyoo, nuyoo bi gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan walis nuyoo di assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi am mbégte bu baax nag dalal leen, di leen ñaanal Yàlla tànk yi ngeen yëkkati, Yàlla na ci Yàlla def tawfiq, Yàlla Yàlla barkeelal tànk yi. Yéene bi ngeen am ci réew mi, yéene bi ngeen am ci dëkk bi, Yàlla na ko Yàlla sottal, Yàlla na ko Yàlla sottal. Ndax boo gisee ñoo am cawarte.
Dalal leen, dañuy suivre actualité Ousmane Sonko, ay discours am yàgg nañ ko suivre bu baax a baax a baax a baax. Li tax ñu am cofeel, am audace, am mbégte, mën koo dalal, mën leen a dalal ci discours am ak parcours am, ndax ñun ay jullit lañ, te doon ay jullit yoo xamante ni yu fas yéene bokk ci réew mi, ñi defar réew mi. Donc bu ñu gisee koo xamante ne nii taxaw na ci dëggoom ak njubam ak rafetalam, kon dañuy jóg ngir ànd ak moom, ndax lépp loo xamante ne jëf na ko, mi ngi rafetal, ndax Yàlla dafa wax ci Alxuraan: "Wa ahsin kama ahsanallahu ilayk." Comme bu fekkente ne Yàlla dafa wax ne rafetal leen comme ni ma rafetalee jëm ci yéen, te moom mooy rafetal guddi di rafetal bëccëg, te gis nañ lu ne loo xamante ne nii injustice bu ne ñu ngi koy teg ci dëkk bi, ci deram, même bu dul dara sax, en tant que jullit ak jullit, bu fekkente ne ñu ngi xor ñañal jullit, yow ngay jullit ni moom, war ngaa jóg mun a sol sa dàll mun koo xeex. Waxatuma la loo xamante ne nii injustice boo xamante ne ñu ngi koy teg, nga di ko gis, di ko seetaan, te nangoo ca wax, nangoo ca jëf. Bu yow ma xiyaamee am nga part de responsabilité. Képp kuy kilifa ci réew mi, gis li nga xamante ne mooy dox ci réew mi, waxoo ca, jëfoo ca, bu yow ma xiyaamee dañ la laaj. Li ma wax ni lu leer la, ndax kullukum raa'i wa kullu raa'i mas'ulun an ra'iyatihi. Defe naa loolu lu wér la. Kon bokk na ci ñi nga xamante ne ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk ci réew mi, nekk ci dëkk bi, lépp loo xamante ne nii lu ñuy jëf mu doon loo xamante ne ëllëg suñu avenir la, suñu avenir yi njaboot, ñun ñëpp kenn ku ci nekk war na cee jóg, war na cee wax. Kon bu Yàlla dogalee yéen ngeen sol seen dàll ñëw pour bokk, ñu bokk ci defar, kon ñun dañuy am gërëm, am cant, ñaanal leen mission bi nga xamante ne moo leen yëkkati, mission boobu Yàlla na ko Yàlla àggal. Te lii doo leen ci wét, incha Allahu rabbi, doo leen ci wét. Réew mi nag dañ ne tekk di déglu, dañ ne tekk di xool, waaye dëgg xam nañ ci dëgg, te ñoo ngi seetaan, incha Allahu rabbi. Yoon nag bu naree neex, foog mu metti. Yoon bu naree neex, foog mu metti, ndax yoon wi ngeen sóobu ci suñu Sénégal bi, yoonu dëgg moo yomb. Yoonu dëgg yombul fii ci Sénégal, ndax dañu gis dëgg joggi ci suñu tànk. Kon nag fa tabarakallahu, Yàlla du yónni ab ragal. Yàlla mos a yónni ab ragal. Ñeneen yépp, kenn ku ci ne bam lay yónni da nga am audace. Kon bu Yàlla dogalee ngeen di ay jullit, il faut ngeen am audace, fit, fulla, fayda, bañ a warante, bañ a warante. Kenn ku ci ne la ngay def, na nga ko def te Yàlla tax. Kenn ku ci ne sa diggante ak sa borom, ndax suñu avenir yu njaboot moom ngeen di dox nii de. Suñu avenir yu njaboot yéen moom ngeen di dox nii. Ñun kenn ku ci ne tey fi ñu toll nii dañ leen a yaakaar. Ousmane dañ koo yaakaar, dañ ko yaakaar, dañoo bari te du lii moo leen gàllankoor. Ci dëj ba dama mos a cuq xisa Moussa ak Firawna, tuuti laa ci cuqoon rek, waaye dama leen xamal ne leen ku jàng xisa Moussa ak Firawna mooy dox nii. Ku jàng xisa boobu moom mooy dox nii de, xataa yow mi naa xaar ngeen bàyyi ko xel. Ab ragal nag du xam nu ko wolof di waxee. Kon waaw góor Ousmane ku sincère la, buy wax da nga xam ne ku dëggoo ngi, ndax wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa. Ñun de dañu gis ci moom depuis ba muy liggéey ci dëggoom. Loolu bëri na ay sëriñu daara yoo xamante ne boo leen joxoon kees ñu ko.
Waaye depuis ba muy liggéey, ñuy xool, ñuy suivre parcours am, signé nañ ci moom. Mboolem ku mus a ne yore Sénégal kees, mboolem ku mus a jiite ci Sénégal, këpp nga kees. Kon fa tabaarakallaahu, ñun dañ leen di sant, yéen ñi ñëw, ñun ngeen di jàppale. Yéen ñun ngeen di jàppale ak suñu njaboot. Kon ñun amuñu droit croiser suñuy loxo. Ñun nag dañ leen jàppale ba luñ ci góobe gar ko. Incha allahu rabbi. Fi Ousmane dugg, fi Ousmane nekk ne, ñun ñëpp ñoo ko war a bëgg a nekk ñun ñëpp. Ndax kaso du gàcce de. Kaso du gàcce te Ousmane nekkul ci kaso. Dafay liggéeyal Yàlla. Gis nga bu jotee, incha Allah Yàlla koy déclenché boppam. Comme nekk ne mi ngi jaamu Yàlla, mi ngi liggéey. Waaye incha Allah bu jotee Yàlla dina ko déclenché. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak moom, te ñun ñu yaakaar leen fi Jurbel, rek waaye na ngeen xamante ne ni ay nit ñu ngi bàyyi seen lépp yaakaar leen. Ndax man de du politique, musuma politique. Waaye Ousmane tax na ma dugal sama loxo ci li nga xamante ne nii samay mbokk yépp, incha allahu rabbi, te jàpp naa ne bu ma ne salaamaaleykum dañ ma tontu. Incha allahu rabbi. Bu ma ne salaamaaleykum dañ ma tontu. Ndax dañ leen di sant ci rafetal bi ma doon wax sànq, ndax dañoo am mbokk boo xamante ne bu wàññeeku. Ngeen taxawal ko taxawaay bu rafet, te yéen dong yéen a ko ñeme. Am nañ politiciens yoo xam ne yu ñu jege, yoo xam ne ñu bokk ak ñun deret, bokk ak Ousmane Sonko benn frontière, Bassir, ñu dëkk Kañudu. Du ma joxe tur bi nag, waaye ay politiciens yu nekk fii Diourbel, yoo xamante ne Waaw, góor waay.
Man ñëw naa fi.
Yoo xamante ne ni ñu ne Ousmane Sonko ñoo bokk benn frontière, ay famille lañ. Sama mag bu jigéen mi ngi sëy ci famille ñoom Ousmane Sonko, ñu ngi ko wax Aïssatou Mané, mi ngi sëy ci famille ñoom Ousmane Sonko. Waaye ngeen taxaw ci taxawaay bu rafet bi xale bi génnee àdduna. Man mii maa ko toppatoo, jébbal ko borom. Waaye fa tabaarakallaahu, dañ leen di sant, di sant Ousmane Sonko. Ndax mboolem ñi ñu àndal ñu ci nga xamante ne ñoom dañoo nekk fii di politique, man politique. Yàlla dogal bi liy xewee, jegewuñ fa sax, nanguñu fa jege ngir seen garaat. Buñ fa jegee ñu dàq leen, xëy na lañ jàpp. Loolu metti na. Loolu metti na. Sunu doom ñu jam ko fetal. Waaye kenn ñemewut a génn, kenn ñemewut a wax ngir lan? Poñitu àdduna. Kon ñu xamante ne ni ki ngay àndal fii te demu leen fenn mu war la. Bés boo leen soree du sotti. Bés boo leen soree du sotti. Kon boo leen amee audace génn ñëw taxaw wax ak ñun, àdduna bi yëpp dégg, àdduna bi yëpp seere, kon ñun yéen a jar a ànd. Kon loolu tax na mu bokk yi nga xam ne ñoo nekk Casamance yëpp, waxuñu de, waaye incha allahu rabbi am nañ parole. Ay parole, am nañ parole d'honneur. Am nañ parole. Te bu ma leen waxee loolu da ngeen gëm ko. Incha allahu rabbi. Xanaa lu ñu yëgul, waaye bu soobee subhanahu wa taala, bu fekkente ne déggoo nañ, incha allahu rabbi, na seen xol set. Te bu soobee subhanahu wa taala, yal na Yàlla defal jàmm. Ousmane, yal na ko Yàlla jox réew mi. Yal na ko Yàlla jox réew mi. Lii nga xamante ne moom la nekkee nii, liggéey day liggéey. Bu liggéey ba sottee rek, incha allahu rabbi dana génn. Daal ñoo ngi leen xam ne rassuré ne leen na seen xel dal. Maag Pape Amadou Ba ñoo nekk fii. Mu di sama rakk. Ñoo bokk lépp. Tey moom dafa waroon a ñëw fi, waaye waajuram dafa nekk hôpital, am gàllankoor, mu dem. Waaye fu mu nekk man maa ko fa nekkal, fu ma nekk moom man la fa nekkal. Fii ci gox bi ñu nekk nii, na seen xel dal. Incha allahu rabbi, jàpp naa ne li ngeen bëgg dana sotti. Dana sotti daal. Loolu lañ amoon ci sant leen, gërëm leen. Ngeen xamee ne daal la seen xol sedd. Kee di seen Seex Seen me bokk nañ daara. Ñoo nekkandoon mahadu durusul islamiyya bi fii ci Diourbel. Ndax man ba ma jógee daara, ñu ñëw ma ànd fii. Ñoo amee saada ibtidaiya, saada adadiya, ñoo ko amandoo fii ci mahadu durusul islamiyya. Moom ba ñuy xamante depuis ba ñu nekkee ci daara. Kon nag fa tabarakallah, moom xam na ma, man xam naa ko. Comme Njaareem dafa xat. Njaareem dafa xat. Kon nag fa tabarakallahu, yal na Yàlla jàppale leen. May tënk ci kàddu rek pour xamal leen ne leen ñoo ngi am mbégte bu baax a baax a baax a baax di sant kii nga xamante ne mooy Sidibé. Sidibé ba ma koy xam yàgg na, waaye ku dëggu ngay gis nii, ku dëggu lu mu la wax moo nekk ci moom, ku bëggante di nit, ku yaatu, ku yaatal, ku yaatu, ku yaatal, jullit xaqan la. Ndax doomu aadama bu fekkee da ngeen nekk 10 at, war naa am loo jël ci moom, war naa am loo xam ci moom. Kon nag moom Sidibé mi ku dëggu la. Jàpp naa ne ba muy waxtaan ak man ci mbir mi du tey, mu xam sama biir, ma xam biir. Kon nag fa tabarakallahu, pour xamal leen ne leen tënk rek, lii ngeen dox ñu ngeen koy taxal. Waaw, ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm. Njaareem nag moom, yéen a ko gën a xam. Waaw, yéen a ma ko gën a xam. Xam ngeen Njaareem bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaye nag kuy dox, doxal ci dëgg rek. Incha Allah dëgg moo lay topp, dëgg moo lay topp. Kàddu loolu la ñu amoon ci kàddu ñuy yëkkati. Waaye daal mbégte rek la ñu am. Sant, gërëm leen, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala at nii ñu dugg muy atu jullit yi, yal nañu Yàlla defal tawfeex ba li nga xamante ne moom lañ bëgg ci réew mi, ci Ousmane jiite réew mi, yal na ko Yàlla sottal, yal na ko Yàlla sottal, yal na ko Yàlla sottal. Lépp lu ci gàllankoor, yal na ko Yàlla teggi bi jaay sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lu ñu am, yal nañu am Yàlla. Lu ñu ñàkk, yal nañu am Yàlla. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqim wa yansuraka Allahu nasran azizan. Nasrun min Allah wa fathun qarib wa bashiril mu'minin. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Anta rahimu samadu rahmanul mu'minul muhayminul mannan ikfi balaa'i wa jumlatil waba'i wa su'il ada'i kulla da'i. Anta rahimu samadu rahmanul mu'minul muhayminul mannan ikfi balaa'i wa jumlatil waba'i wa su'il ada'i kulla da'i. Anta rahimu samadu rahmanul mu'minul muhayminul mannan ikfi balaa'i wa jumlatil waba'i wa su'il ada'i kulla da'i. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام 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 على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amiin.